نور في الظلمات، أنسي في خلواتي، يا سعدي وهنائي، القرآن حياتي. نور ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى وتبارك، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار. A delsiwaat nañ ci tafsir bi biiznillah. Ba tey noo ngi ci suuratu Yaasin, war a tàmbalee ci bopp aaya 59. Baada audu billahi min alshaytaani arrajim. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدون هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi bàyyi ko woon fi borom bi taala wa tabaarak, dinu xabaare ne bis penc atte bi du yàgg, du jafe. Lan moo tax? Bis penc ñaari xeet rekk ñoo fa nekk, moo taxit ñaari kër ñoo fa ne. Maanaam ñaari xeet yi fa nekk mooy jullit ak yéefar. Ñaari kër yi fa nekk mooy àjjana ak safara.
Fariqun fil janna wa fariqun fi sair. Sunu taxawee nag, borom bi danaan wamtaazul yawma, génn leen tey. Al yawma yaani yawma alqiyaama. Yàlla ne génn leen. Ñu ne ñan ñooy génn? Mu ne ayyuhal mujrimun, yéen ñi nga xam ni saay-saay ngeen, daawu leen jaamu Yàlla, toppatoowu leen woon islaam, gëmu leen woon digalu borom bi, jëfeewu leen woon ay ndigalam. Yéen daal seen bakkan rekk ngeen toppoon, lu seen bakkan bëgg ngeen nekk ca, lépp luy caaxaan ngeen sax ca, moo xam góor la walla jigéen. Kon nag saay-saay su jigéen si nañu génn, waaye saay-saay su góor si it nañu génn. Looloo tax mu ne wamtaazul yawma ayyuhal mujrimun, génn leen bésub tey bi, yéen ñi nga xam ni ay saay-saay ngeen yoo xam ni dangeen a génn ak topp. Bu ñuy génn nag, ci la borom bi taala wa tabaarak di yeddee doomu aadama yi. Su Yàlla yedd nit ñi, ñépp ñooy taxaw di ko déglu, muy yeraanga goo xam ni ñépp ay rëccu, ñii dem àjjana, ñii dem safara, ñépp ca la ñuy fàttaliku. Borom bi ne alam ahad, moo ndax kóllëre wu ma wonte woon ak yéen, ilaykum ci yéen, ay alam uusikum wa uballigukum an tariqi rusul. Borom bi danaan moo ndax dénkuma leen woon ngeen topp yonent yi, moo ndax dénkuma leen woon ngeen jaamu ma, moo ndax dénkuma leen woon ngeen jëfee samay ndigal, fas yéene bàyyi samay tere. Alam ahad ilaykum, yaraanga gi lan moo tax ñépp di ko déglu? Mooy kenn tardewul. Lan moo tax seytaane ñëw na, njabootam ñëw na, jinne yi ñëw nañu, nit ñi ñëw nañu, ñi baax ba mel ni yonent yi ñëw nañ, ña ca topp cag mbaax ñëw nañ, nitu Yàlla yi saalixuuna yi ñëw nañ, waaye taalixuuna yi te mooy saay-saay yi ñoom it ñëw nañ. Su ko defee su borom bi di wax di joxe kàddu yooyee, ñépp danañ ko dégg, waaye kenn du mën a teg ak tontu. Moo tax mu ne alam a ahad, moo ndax dénkuma leen woon, moo ndax kóllëre woon te wu ma yéen ak yéen, ilaykum ci yéen, yaa bani aadam, ay yéen doomu aadama yi, moo ndax waxuma leen woon ngeen topp Yàlla, topp yonent yi, waay waay be allaa taabudu, bu leen jaamu asheytaana sheytaan. Waxoon naa leen bu leen jaamu sheytaan. Nit ñi nag li ëpp ci mbindeef yi dañooy jaamu seytaane. Ñii alal moo tax ñu jaamu seytaane, ñii nguur moo tax ñuy jaamu seytaane, ñii bakkan moo tax ñuy jaamu seytaane. Topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Su Yàlla diglee ñu bàyyi, su yonent bi dénkaanee ñu bàyyi, su Yàlla teree ñu jëfee, su yonent bi teree ñu jëfee. Loolu fa muy mujj mooy bu ñépp taxawee Yonent yi naan nafsi nafsi. Borom bi nag daa di yedd doomu aadama yi, ñun ñépp lay yedd ne ñu allaa taabudu sheytaan, ay laa tatiicuuhu, laa tutiicuuhu fi maasiyati. Waay waay, bu leen jaamu seytaane ba di ko topp te di ma weddi. Loolu moo tax jamono yi da ngay gis ñoo xam ne ay jaami seytaane lañ, tiituñ ci, ragaluñ ci, ndax pour ñoom àllaaxira amul, pour ñoom bés penc amul, pour ñoom topp iblis moo leen gënam. Borom bi nag ne leen alam ahad ilaykum ya bani aadam, moo ndax dénkuma leen woon kóllëre wantoo nag yéen doomu aadama yi, ne leen allaa taabudu sheytaan, ne leen waay waay bu leen jaamu sheytaan, ne nag wa an ibuduuni, na ngeen ma jaamu, bàyyi leen seytaane te ngeen jaamu ma. Seytaane ay naxam dafa bari lool, ñii da leen a nax ci alal, ñii ci jigéen, ñii ci bakkan, ñii ci aada, ñii ci cosaan, ñii ci diine. Ñi mu alak ci diine nag ñoom ñoo gën a alku. Lan moo tax ñoom bu ñuy dem mënuñoo ñàkk a yóbbaale? Ndax nit ñi dañuy am ci ñoom yaakaar, topp leen ci wàllu diine, yaakaar leen ci wàllu diine, te fekk daraay diine nekku fa. Suñu waxee ba wax, seeni maam rek la ñuy wax, seeni maam mataar la ñuy wax, li seen maam def, li seen baay def. Donte li seen maam def ak seen baay daa wuteeg li yonent bi jàngale, ñoom daal da ngay dégg ñu naan topp leen mag ñi, topp leen li maam yi digle woon, topp leen yaay, topp leen baay. Moo tax borom bi ne wa an ibuduuni, waxoon naa leen ne leen na ngeen ma jaamu man rekk kott dong. Wax jooju nag borom bi ne haada, lii ndénkaane bi, yoon bi, siraatun aw yoon la, mustaqimin bu ne coow. Kon borom bi ne lii waxoon na leen ko, ne leen na ngeen ma jaamu ndax seytaane seen noon la. Kon alam ahad ilaykum, xanaa kóllëre wu ma wonte woon ak yéen, te kóllëre ga mooy alastu bi rabbikum, te yéena ma tontu woon qaalu balaa. Léegi nag yaa bani aadama, yéen doomu aadama, ma wax leen ne leen allaa taabudu sheytaan, bu leen jaamu sheytaan, ndax innahu naka seytaane day aduwwun noon la, mubiinun bu bir, lakum ñeel leen. Borom bi ne ma tagal leen ci ne leen wa an ibuduun, góorgóorlu leen na ngeen ma jaamu. Jaamu Yàlla soo ciy woote bu yeboo rekk nga xam ni nattu ñëw na, say bakkan, sa bakkan xaj na ci, sa dund xaj na ci, nit ñi noonoo la giiru dund xaj na ci. Nit ñi li ñuy bëgg, bëgguñu ku leen di waxal diine kese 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 de. Ñoom daal li ñu bëgg ki leen di waxal diiney maam, diiney maam Mataar, waaye wax leen lu yonent bi wax rekk yem ca sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi bëgguñ ko. Moo tax télé yi bu ñuy invité it, ku ñu invité duñ la waxloo ci islaam, li ñu lay waxloo rek mooy mag ñi. Dégg sëriñ diw nu meloon, sëriñ diw fan la demoon, sëriñ diw lañ la defoon. Dañ cee jublu nag yëkkati seeni kilifa, waaye xamuñ ne loola la muy yàq moo gën a bari. Moo tax jotaay yooyu ñaar ñii doo leen ci gis, doo gis mukk ci jotaayu koor yi ñuy organiser ci télé yi, doo gis ñu invité ci ahlu sunna bu bir ni kii ahlu sunna la, gisaguma ko de, te yaakaaruma ne danaa ko gis. Lan moo tax ñi yore plateau bi di invité ay musique kat lañ, ay tëggkat lañ, ay fecckat lañ, ay animateur lañ. Ñooña Su fekkee ñoo lay invité, du ñu bëgg nga wax ci lu bon lii ñu nekkee, duñu ko nangu. Moom daal léeg-léeg ñu laaj la ci kër Baay Maam Mataar, wala ñu laaj la ci kër Mademba, waaye yonent bi lan la waxoon, moo xam ci koor ak lu dul koor, loolu doo ko dégg. Kon woo ñu mel noonu du yomb. Benn waay démb wax na ko, mu ne lan moo tax yow ak docteur Ahmad Lo ak Mor Kebe duñ leen invité ci grand plateau yi ak quartier général yeeg yu mel noonu? Man ko ah, ñee de xaw ma lu ñuy tontu, waaye man li may tontu mooy loolu moom bu leen ko xaar, bu leen xaar mukk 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 ñu invité la ci benn plateau, ci plateau télé yi. Ndax kenn ku nekk nag na nga mel, gars yi dañ koy xam de, gars yi ay psychologue lañ, dañuy xool kan moo mën a ñëw correspondre ak seeni bëgg-bëgg. Su ko defee nag ñu naan ustaas bi moo am buzz, ustaas bi dafa comprendre, ustaas bi dafa méngoog jamono. Loolu saa boo amee nekkatul tagg, xas la. Saa boo demee nekk borom xam-xam ñu naan la dangaa méngoog jamono, musiba am na. Yow waroo méngoog jamono, yow borom xam-xam bi dangaa war a wax li Yàlla wax, li yonent bi wax, te yem ca. Ndax loolu la borom bi ne haada siraatun mustaqim, lii mooy yoon wi ne coow. Bu la animateur invité ci ab télé ñuy waxtaan ci wàllu diine, te mu leer la ne même moom ci koor gi da doon musique sànq, dafa doon teg ay kasetu musique di ko commentaire, di ci tëb, di ko fecc. Su la laajee ba pare, nee ko maa ngi lay dénk moytu li nga nekkee, ndax lii nga nekkee nii kenn du ko def ci koor ak lu dul koor. Borom bi taala wa tabaarak nee na man lam yadaa qawla zuur wala amali bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bàyyiwul wax caaxaan, ku bàyyiwul jëf caaxaan, ndax musique du caaxaan, ndax taasu du caaxaan, ndax fecc du caaxaan, yooyu ki koy def invité la di la wax coo ci diine, nee ko diine yow la njëkk a waxal, yow mi njëkk a invité di wax, nee na nga ragal Yàlla nga tuub. Animateur yu mag dee nañ, musicien yu mag dee nañ, ñi baax dee nañ, ñi bon dee nañ. Li nga nekk di ko liggéey di ci am xaalis, yaa nga ci am xaalis de, waaye nag sa borom gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, dëgg-dëgg islaam gërëmu ko, te sëriñ yi ngay bàkkoo kenn kenn ci ñoom gërëmu ko ci. Kon tuubal. Loolu nag buñ la invité nga nar a wax borom loolu, mooy yow sa invitation du sotti. Kon yow yemal fa nga yem di wax Yàlla nee na, Yàlla mooy jottali, yow moom moo jottali. Wa ma alayka illal balaag, dara warul la lu dul nga jottali. Ñi koy dégg, donte ci internet bi nga yem, donte ci réseaux sociaux yi nga yem, bi idnillah boo jaaree fi Yàlla bëgg lay yëkkati nit, Yàlla la, Yàlla lay yëkkati insha allah. Dana dem ba ñoom caaxaankat yooyu danañ la soxla, waaye dañ dul ñeme. Lan moo tax duñu ñeme? Dañuy xam ne ah, kii kat nekkul ku ñuy manipuler ci ay caaxaan. Kii boo ko woowee léegi posé ko question, da lay tontu loo xamante ne mooy dëgg, te bu boobaa réew mi yëngu, réew mi rëj-rëji. Moo tax borom bi ne alam ahad ilaykum ya bani aadama alla taabudu sheytaan innahu lakum aduwwun mubin. Mu ne wa an ibuduni, borom bi ne na ngeen ma jaamu. Haada wax ji, yoon wii, siraatun mooy yoon wa, mustaqim bu ne coowu coowu, te mooy wax nit ñi dëgg, toppulee leen Yàlla ñu jaamu ko, def la leen borom bi sant. Borom bi nag ne la ma leen waxoon tey naka mu seytaan ngi nii, seytaanee ngi nii be wala qad adalla, moom seytaane day réeral na minkum ci yéen jibillan mbooloo katiiran mu bare bare bare.
Borom bi ne woon wax naa leen bu leen jaamu seytaane, na ngeen ma jaamu. Seytaane nag moom réeral na mbooloo mu bari, ñii ñëw jaamu Laat, ñii ñëw jaamu Uzza, ñii nekk jaami Manaata, ñële nekk jaami Hubal la, ñii nekk ay yahud di jaamu xërëm, ñee nekk nasaara di jaamu salib, ñeneen nekk ñuy jaamu bakkan, ñii di jaamu seen maam. Moom daal diine kese kese ñoru leen. Moo tax seytaane réeral nañu bare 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 bare. Wala qad adalla, ca dëgg-dëgg seytaane réeral na jibillan mbooloo katiiran bu baree bari minkum ci yéen. Allahu akbar. Borom bi de moo nu ko wax, nee na seytaane réeral nañu baree bari. Afalam takunu, lu teewoon ngeen nekk taaqiluun di am xel. Lu leen teewoon a am xel, lu leen teewoon a ànd ak seen xalaat, lu leen teewoon ngeen xam ni ndigalal Yàlla dañu koy jëfee, dañu koy topp. Kon walaqad adalla minkum jibillan kasira afalam takunu taaqiluun, lu teewoon ngeen xelu. Waaye seytaane nax leen ci bëgg-bëggam, ci alal, ci jigéen, ci góor, ci caaxaan. Ah, léegi nag mu ngoog. Kon nag wax naa leen la ma leen di wax. Iblis a ngi taxaw sëggal doq, nit ñaa ngi ni xënet siggi jàq. Lii lépp borom baa ngi koy wax, ñu di ko dégg ñun ñépp di ko recevoir te mënuñ ci dara dara dara. Léegi nag borom bi tekki nañu haadihi, lee ngeen seen malaaka yi di ko xëcc di ko diri, jahannamu mooy jahannam. Jahannamaa ngee de, yéen yéefar yi, yéen ñi weddi woon. Ah, jahannamaa ngi ne, dañ leen ko doon waxal ngeen di bañ, dañ leen doon waxal li Yàlla bëgg ngeen di bañ, ñu leen di waxal li Yàlla bañ ngeen di bañ, ñu leen di waxal ni safara day lakk ngeen di bañ. Tey nag mi ngi nii, haadihi lii ngeen seen nii, jahannamu mooy jahannam. Gis ngeen ko de, allati jahannam ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuuaduuna di dig leen ko. Jahannama bi ñu leen digoon, waxoon leen ni mi ngi nii di ñëw, tey ñëw na, gis ngeen ko. Lan moo fi des? Jàq, jaaxle, tiit. Yal na Yàlla jéggal ñu. Allahumma arhamna yawma al ardi aleyk. Bis bu nuy dekki di taxaw borom bi di wax kàddu yi, Yàlla na fekk jéggal nanu sunuy bàkkaar. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ràmm. Yàlla na ñu ànd ak nabiyin, siddiqin, shuhada ak saalihin, wa xasuna ulaika rafiqo. Yàlla nañu Yàlla may ñu ànd ak ñoom. Bu ñu demee ba yowmal xiyaam ñu naan la teewoon nga am xel, kon li muy tekk ci àdduna amoo woon xel. Bu ñu demee ba yowmal xiyaam ñu naan la waxoon naa la lu tee nga jaamu ma, kon ba nga nekkee ci àdduna daawoo jaamu Yàlla. Léegi nag haadihi lii day jahannamu mooy jahannam allati ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuuaduuna dee fi dexal leen ko. Léegi nag ñi war a dugg, ña ñu waxoon ni wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun, saay-saay si yépp dajaloo nañ, ñu gurgur leen, ñu nga futteeku, góor ak jigéen def yaramu neen, commencé nag xool département jahannama yi, département boo xamante ni mushrikuuna yi rek ñoo fay dugg, bokkaalekat yi. Am na département boo xam ni góor jigéen yi rek ñoo fay dugg, waaye département bu fa yées mooy bu munafiquun yi, ñoom fi darkil asfali minan naar. Am na département boo xamante ni caaxaankat yi, fokat yi, màndikat yi ñoo fay jëm. Am na département boo xamante ni moom fuur la, boo xamante ni comme ni ñuy lakkee yàpp, Noonu la fa nit ñi mel. Mooy département bi nga xam ni fa la njaalookat yi nekk, ñoom ak góor jigéen ñi. Njaalookat ya daan joxe seen bopp ci lu Yàlla xaraamal, moo xam góor ak góor wala jigéen ak jigéen wala jigéen ak góor wala góor ak jigéen, ñoom dañ leen di dugal ci lu mel ni fuur. Bu ñu leen dugalee foofu, seen yaram ya di miswi, di lakk, deret ja ak ndox ma di siit. Noona muy siitee ci suuf lay dajaloo, daa di nekkaat foofu benn dex, mooy dexu dëttu wànjar. Dëttu wànjar mooy deret boo xam ni dafa ànd ak dëtt, ànd ak ndox. Ci suufu jahannama lay nekk. Waa jahannama bu ñu maree naan ñaan ndox, moom lañ leen di dox. Yonent bi ñu ne ko ndox moomu foofu noonu, dex boobu nan la tudd? Yonent bi nee ne tiinatul xabal, noonu la tudd, tiinatul xabal. Léegi nag waa jahannam bu ñuy lakk, suñu maree naan ba yuuxu ne mar nañu naan, may leen ñu ñaan, tiinatul xabal boobu lan leen ñu jox? Xamiman wa gassaaqa. Gassaaq boobu ca la ñuy tànq. Bu ñu ko tànqee nag jox la yow miy lakk, te lakk gi metti tàng, nga bëgg a naan, ñu xellil la nga war a naam. Nee na boo tiimee pot bi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax, nee na boo tiimee pot bi bëgg a naan, bët yi day buqeeku dugg ci, làmmiñ wi ñor xomm, kanam gi ñor xomm. Borom bi nee na yashwil wujuh, ndox moomu day saaf xar kanam. Bisa sharab, ndaw naan gu bon, wasaat murtafaqa, bon na ku dëppoog jahannama. Yashwil wujuh, bisa sharab wasaat murtafaqa. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Foofu ñan ñoo fa nekk? Mooy ña doon njaaloo ci xale yu jigéen yi, ña doon njaaloo ci xale yu góor yi, ña nga xam ne dañu doon ut buzz fu ñu toll, ña nga xam ne dañoo uti woon carte njaaloo, ña nga xam ne dañoo uti woon carte hôtel, ña nga xam ne dañoo uti woon ay carte di wane ne ñoom ay jigéenu buzz lañu, ñoom taar la ñuy dox, du nu sëy. Léeg-léeg nga gis jigéen ju taaru boo xam ni pour moom yaramam mooy marchandise am, solo gi muy solo mooy marchandise am, moom daal nekkeewu fi lu dul solo ba rafet, yore otoom, nekk ci ay émission am ak i caaxaanam. Yeneen góor yi borom alali caaxaankat yi ñoo koy soxla, fu ñu ko soxlaa nag xëy na séq ak moom la ñuy séq, ñoo xam, waliyaadu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye képp koo xam ne daa nga njaaloo ba mu nekk ci yow virus, daa nga njaaloo mu nekk ci yow métier, moo xam góor moo xam jigéen, wal iyaadu billah, Yàlla nanu Yàlla musal, ñooñu foofu lañ leen di dugal. Dañuy xëwu nag di yuuxoo jooy, moom la yonent bu tuddee daw daw. Bu ñu jékkee safara si ne jëppét ci suuf, jaar ci seen tànk yi, dugg ci seen pëy yi, lakk seen mbàq yi ba butit yi wadd, génn ci seen gémmiñ yi rek ñu yuuxoo daw daw. Bu ñu yuuxoo xëm tëdd, borom bi dekkalaat leen. Kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha. Borom bi nee na saa bu yaram bi ñoree, bu safara bi ne cay ci pëyam, ci sexam, moom ku góor ki wala ku jigéen ki, biir bi day lakk, mbàq yi lakk, tuuru. Bu tuuroo mu ne bàpp daanu, bu daanoo mel ni ku dee. Borom bi ne dee amul, summa laa yamuutu fiha wala yaxya. Su ko defee nag mu xëm lu yàgg, bu xamee borom bi ne nañu ko joxaat beneen yaram bu beesaat, mu jëlaat beneen dose, waliyaadu billah. Kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha. Borom bi nee na saabu yaram bi ñoree ba xëm, ñu changé leen beneen yaram. Nga ñëwati, am na département boo xam ni lekkkatu riba yi ñoo fay dem, lekkkatu riba yi ci banque yi, lekkkatu riba yi ci microfinance yi, lekkkatu riba yi ci leble yi ak jël yi, lekkkatu riba yi nga xam ni alal moom xooluñ ci dara, nu ñu amee baax na, ndax nit ki lekk alalam. Borom bi nee na yaa ayyuha alladina amanu Laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Ay yéen ñi gëm Yàlla, seen alal bu leen ko lekk seen diggante ci ay neen. Ñooñee jël alal nag duñ ci joxe. Alladina yaknizuuna aldahaba wal fidda, ñooñu it am nañu mbugal mu leen di xaar. Mbugal ma leen di xaar mooy lekkkatu riba yi seen biir yi day ngande ba toll ni étage, waliyaadu billah. Léeg-léeg rek ci àdduna nga gis ku biiram rëy ba boo koy xool doo xam noo def. Góor bu biiram rëy wala jigéen bu biiram rëy nga di ko xool doo xam da lay déranger. Ñooñu nag lekkkatu riba yi noonu la ñuy mel. Borom bi nee na alladina yaakuluuna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu sheytaanu min al mas. Borom bi nee na ñiy lekk riba du ñu mën a jóg, suñu jógee daanuwaat, jógaat, daanuwaat. Ñu ne Yàlla ñooñu nan la ñuy mel? Mu ne day mel ni kuy daanu gàngari. Su ngeen xamul gàngari mooy kuy daanu rab. Su ngeen xamul rab mooy kuy daanu mbir felli. Su ngeen xamul mbir felli mooy koo xamante ne dafa mel ni ku amee épilepsie, daanu di kat-kati. Lekkat riba yi noonu la ñuy mel. Ku ko mës a lekk, ma ne Yàlla nañu Yàlla musal. Tey bu ngeen xoolee suñu haut fonctionnaires yi, su ngeen xoolee suñu milliardaires yi, su ngeen xoolee suñu grand commerçant yi, ñoom ñépp système riba bancaire la ñuy jëfandikoo. Loolu nag maa ngi leen di waaw ci yoonu Yàlla, di leen fàttali ni alal bii nga am ba nekk grand commerçant, ba am sa grande surface di jaay, commerce gi di dox, ngay dugal ak génn, di jël ay bor muy am intérêt, ragal ci Yàlla. Bis a ngi ñëw, bis boo ci deewee, borom bi nee na boo duggee jahannam doo mën a jóg. Yàlla nee na ñi doon lekk riba du ñu mën a jóg, dañuy daanu di bëppi bëppi. Laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatu sheytaanu min al mas. Mel ni rek kuy daanu ay gàngri, xam nga ku àttanul sa biir doo mën a jóg. Ñooñu loolu moo leen di xaar. Léeg-léeg seen làmmiñ yi génn laxas leen. Am na beneen département boo xamante ni département jëwkat yi la ak borom làmmiñ yu rëy yi. Ñooñu dañ leen di jox ñu ñu doon jëw, ñu leen di lekk. Noonu lañ leen di defal jahannam. Ñu nekk fa, seen bëñ yi gudd, làmmiñ yi gudd, ñuy sàqami seen bopp. Lan moo tax? Ay jëwkat lañu woon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax borom bi taala wa tabaarak di ñu tere jëw. Wala yaxtab baadukum baada, ay yuhibbu ahadukum an yaakula lahma axihi maytan fa karihtumu. Borom bi nee na waay waay bu kenn jëw sa morom, xanaa dangaa bëgg sa morom dee nga di ko lekk, te loolu bugguloo ko. Kon moytu lu mel noonu. Am na département boo xam ni naankatu sàngara yi ñoo fay jëm. Sàngara yi àdduna mii ku ko naan doo ko naan ca àllaaxira. Àjjana am na sàngara, waaye nag sàngara boobu du màndiloo. Anhaarun min xamrin la borom bi wax. Kon waa àjjana am nañu sàngara, sàngara boo xamante ne bu ñu ko naanee du ñu màndi, du ñu ñàkk seen xel. Ki doon naan fii sàngara nag nga xam ne caaxaan lay def, moom it la koy xaar mooy waxtu wu nekk day am ndox mu ñu koy jox mu koy naan. Saa bu ko naanee rek biir bi ne fàcc. Loolu mooy illa xamima, ndox mu tàng lay naan, wal iyaadu billah. Am na département boo xam ni bu doy waar la, ndax ña fa ëpp ay jigéen la ñuy doon ca safara. Département jigéen ñi am na fa jigéen ñoo xam ni dañoo buddi seeni kawar, xëcc ko ba mu gudd, sampal leen poto, poto bi am jàppukaay, ñu jël seen kawar laxas ko ci poto bi, yaram bi yoore, takkuñu la buum mais karaw gi lañu buddi takkee la ko. Ñooñu mooy ñan? Mooy jigéen ñi doon greffage, jigéen ñi doon meesu, jigéen ñi doon def bopp neen, jigéen ñi nga xam ne dañ doon def tatouage, jigéen ñi nga xam ne dañ doon buddi seeni bëñ di ko defal ay sacré Yàlla, jigéen ñi nga xamante ni seeni yaram, seen ween lépp ci biti. Jamono bii ñu toll, jigéen ñi ku ci sol yére ñaari weenam ne bàcc ci biti, loolu la ñuy def buzz. Jumbax ba ni bàcc ci biti, loolu lay def buzz. Ñooñu nag Noonu lañ leen laxasee. Bi ñu leen laxasee noonu, safara wi di dugg ci seen pays, di génn ci seen pays. Lan moo tax ñooñu ñu leen di mbugalee noonu? Daawuñu muuru ci biir góor ñi. Ñoom daanaka ay jigéen góor lañ, jigéen ñoo xam ne futteeku rek. Loolu nag sunu kilifa diine yi am nañ ci rôle bu mag bu ñu waroon a liggéey, donte liggéeyuñ ko, waaye bu ñu leen ko fàttalee mu wéy. Mooy bu ñu leen fàttali woon ne bu kilifa yi diine yi doon wax fu ñu toll naan jigéen daa war a muuru, ñoom kilifa diine yépp a jàng Laxdari. Laxdari lu mu wax? Almaratu kulluha awra ma ada wajhaha wa kaffayha. Borom Laxdari nee na jigéen léppam awra la ba mu des xar kanam ak ñaari ténqam. Waaye ñoom sëriñ si tey, waxuma ñépp de, ñu bari ci ñoom ngay fekk seen soxna yi xeesal, seen soxna yi ñoom ñooy jël karaw yi nga xamante ni cheveux naturel la, seen soxna yi ñooy solu sol gu yées, sol gu doy waar. Doomu sëriñ si ñoo koy def, jàpp ne seen maam baax na, ñoom dañoo war a mel nu leen neex. Ñooñu ku ci dee te tuuboo, la lay xaar mooy lii ma wax ne am na ci département jigéen ñi, jigéen ñoo xamante ni bopp mbaam xuux la ñuy yore, yaramu mbaam sëf. Bopp mbaam xuux, yaramu mbaam sëf. Jigéen ñooñu mooy jigéen ñi nga xam ni daawuñu julli di yàq seen lalu jëkkër, daawuñu julli gaa, waaye yemu ci seen jëkkër bu leen soxlaa dañuy bañ. Ñooñu loolu moo leen di xaar. Am na fa jigéen ñoo xam ni seen ween lañu buddi, bucci ñaari ween yi ba mu nekk buum, ñu laxas kook ween yi, ween yi takk ko. Mi ngi mel ni ñu jël nit teg ko fii, laxas ko buum ba dootul mën a buuse, waaye ween yi la ñuy rocci laxasee ko ko. Ñooñu lan moo leen indil loolu? Mooy jigéen ñi nga xam ne dañ daan sëy te duñu sangu farata, wal iyaadu billah. Am na fa département boo xamante ni sàcckat yi ñoom ñoo fay nekk. Am département boo xam ni agresseurs yi ñoo fay nekk. Kenn ku ci nekk jël wàllam. Moo tax borom bi ne moom daal mbir mi jahannama bi ñu leen doon wax mi ngi nii. Haadihi lii jahannamu mooy jahannam allati ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuuaduuna di leen ko dig ci làmmiñu yonent yi, ci làmmiñu waaraatekat yi, ci làmmiñu waxtaankat yi. Waxtu wu nekk ñu wax leen ko, waaye da ngeen a doon bañ. Comme nag léegi ñëw ngeen te dellu ginnaaw amul, borom bi ne islawha, jaaroo leen jahannama, dugg leen, bi ma kuntum ca sababu la ngeen nekkoon, takfuruuna di weddi ko. Da ngeen a weddi woon, suñu leen waxee ngeen bañ, ngeen nekk ci leen neex. Nee na islawha, jaaroo leen jahannama al yawma tey, bi ma kuntum te la ngeen nekkoon, takfuruuna di weddi ko. Waaye tey jahannama bii yàllaay wax ba léegi de, ñu ne ko lan la? Mu ne al yawma tey. Ñu ne ko waaw yàlla tey, mu ne naxtim, danañu tëj, danañu fermeture, danañu ñaw, danañu marmaral ala afwaahihim seen gémmiñ ya. Bu ñu dekkee gémmiñ du am, wala boog gémmiñ yi day mel ni lu ñu ñaw, wala day mel ni lu ñu fermeture, wala ñu dugal ci ngom bu tëj ko, mooy naxtimu ala afwaahihim. Borom bi nee na danañu encastré gémmiñ yi. Ñu ne waaw yàlla, bu ñu encastré gémmiñ yi lan mooy xew? Kon lan mooy wax? Yàlla ne wa tukallimuna, dana wax ak ñun aydihim, loxo ya mooy wax. Fii ci àdduna sa loxo bu waxoon nit ñi daw, ndax li ñu xam ci mbaax muy wax mooy sa gémmiñ. Waaye nga ñëw àllaaxira contraire bi am, sa gémmiñ du wax, sa loxo mooy wax. Loxo bi moo naan yàlla maa sàccoon, maa dóoroon, maa raayoon, maa jëloon, maa defoon. Wa tashhadu arjuluhum, tànk yi di ko seede ne yàlla loxo yi ba mu doon sàcc, fa mu doon sàccee, man tànk yi maa doxoon yóbbu ko fa. Bi maa kaanu ca la ñu nekkoon, yaksibuuna def ko. Nit ki nag bu toogee ba ay cëram di ko seedeel, di ko waxal, mooy du mën rëcc.
Lan lay mujj a wax? Lima shahidtum alayna, lan moo tax ngeen di ñu seedeel? Qaalu, ñu ne ko antaqana allahu alladi antaqa kulla shay, kii waxloo lépp moo ñu waxloo. Borom bi ne walaw nasha, suñu neexoon, la tamasna, kon danañu mëdd marmaral ala ayunim seen bët ya. Yàlla nee na su ma neexoon ni ma tëjee làmmiñ yi ba du wax, ma tëjee ko bët yi. Kon nag fastabiqu, njëkkante leen assiraata, yoon wu jub wi. Comme dégg ngeen ko te ñëwagul, Yàlla nee na njëkkante leen. Yéen ñiy dégg loolu ñuy wax, njëkkante leen jaamu ji Yàlla, moytu caaxaan, ndax bisa ngi ñëw kenn du mën a rëcc. Kon mu ne fastabiqu, njëkkante leen assiraata, yoon wi. Ngir lan? Fa anna, ana fan yubsiruun la dee fi gisal leen. Borom bi ne walaw nasha, suñu neexoon ba tey, la masax naahum, danañ leen marmaral, faar leen ala makaanatihim, ci seen place ya. Yàlla nee na su ko neexoon rek mu faar leen ci seen place ya, dootuñ fa nekk, dootuñ existé ti dara dootul am. Fa ñu taxawoon bay mooy Yàlla, Yàlla nee na su ma neexoon du am. Bi nga demee ca hôtel ba nekk ak xale bu jigéen bi, su neexoon Yàlla mu soppi la rek nga faar jóge fa, yaag ndaw si yëpp ngeen nekk leneen. Bi nga tukkee di moy, su ko neexoon mu def ko. Bi nga toogee di bàkkaar, su ko neexoon mu def ko. Walaw nashaau la masaxnaahum ala makaanatihim. Borom bi nee na te su ma leen ko defoon nag, fa mastataau, du ñu mën mudiyan, moo xam dem wala yarjiun, du ñu delsi. Su ma leen marmaralee, kenn du dem, kenn du delsi, maanaam doo mën va, doo mën vient. Allahu akbar. Yàlla nee na kon ma dëj leen, su ma neexoon ma dëj leen. Moo tax kiy bàkkaar bu amul xel day mel ni dof, ndax sa xel bu xalaatoon li ngay def xam nga ne moomoo ko. Yàlla su ko neexoon bi ngay mooy Yàlla mu rey la foofu, bu la fa reyee nooy def? Doo dekki, da ngay am problème. Mais Yàlla seetaan la nga bàkkaar, nga war a tiit dellu ginnaaw, nga continuer waat, nga war a replier tuub, nga defaat sax ci, mu nar a dem ba nekk virus ci yow. Ba léegi saa boo toogee sa xel, boo yoree xaalis rek sa xel xalaat non, naa dem ponti wala naa dem feneen quoi. Nga mën a ñëw taxaw di wax ak jigéen di waxaale, mu naan la temps nga may fay, nga naan ko temps laa la mën a fay. Ci lan? Ci mooy Yàlla. Non, amu leen xel, wallahi da ngeen a gàtt xel. Jigéen ji ku gàtt xel la, mais góor gi ku gàtt xel la. Moo tax borom bi ne fa mastataau, du nu mën mudiyan di dem, wala yarjiun, du caagan ñu del si. Yàlla nee na mën naa leen marmaral ba ñu mel ni ay chose, dara dootu fi nekk. Mu ñëw nag ne borom bi ne wa man nuammirhu, képp ku ñu guddal saw fan, nu nakkisu, danañ ko jatt fil xalq, ci mbind. Yàlla nee na ku am ay at 60, 70, 80 rek sa yaram changé na. La nga mënoon dootoo ko mën, na yaram ba meloon dootu ko mel, sidit yi commencé naa génn, yax yi commencé metti, tànk yi commencé metti, bët yi commencé lëndëm, nopp yi commencé tëx, bakkan yi commencé siit, dara dara, lépp lépp day désorganisé wu, lépp lépp day changé, ndeysaan, lépp day changé. Allahu akbar. Wa man nuammirhu, ne nu nakkisu, danañ ko jatt fil xalq, ci mbind. Borom bi nekkoon afala yaqiluun, teewoon ngeen am xel. Comme ku dund bu yàggee nga màgget, tee ngeen am xel. Nekk nga fi ndaw, nekk jeune, nekk paa, jóge ci paa, nekk màgget, boo jóge ci màgget ci ndaw nga dellusiwaat. Kon afala yaqiluun, teewoon ñu am xel. Ah, war nañu am xel de. Borom bi nag ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu wa maa allamnaahu, Muhammad mii xamaluma ko shi'ra, way, du waykat, du musicien, du taalifkat, du bindkat, yooyu yonent bi du ko def. Te it nag wa maa yambagi, yellul lahu, ñeel ko. Yonent bi nag dëgg-dëgg ëpp na muy nekk waykat. Xam naa ne bu yonent bi doon waykat, Sénégal mooy numéro 1 ci ñi koy kii. Comme ñun foog nañ ni way yonent bi rek rek mooy jaamu Yàlla.
Da ngay dégg sax ñu man léegi laa dégg ñuy ay baatu les nabiens quoi. Man xaw ma baat boobu nabien. Non, Sénégal ñoo yab diine, yab Yàlla, yab islam. Da ngay dégg ñu naan kii non, man si nabien quoi. Nabien ndek mooy koo xam day toog te ñi lay wax naan nabien lañ kat, Yàlla xam nañu déedéet ay moodien lañ ak ibrahien de. Yonent bi benn way lañ koy way rek, tàggkatu yonent bi laa, waaye boo fa jógee léegi Mohamed Diouf ngay way, Jibril, Cheikh Sëriñ Maodo nangam rek ñoon ngay yuuxu ñu naan ñooy waaje. Léegi boo jógee ne nabien, yow kay boo ñemee buñ ne nabien, yow neel man Jibrilien laa bokk, waaw, wala nga man Jean Paulien laa bokk. Mais caaxaan la ñu tàmm, dañoo tàmm fo. Mais nabien léegi ngeen dégg festival yaa salaam ay nabien, loolu caaxaan la. Yàlla nee na xamalul yonent bi way, yellul mu nekk waykat. In huwa, déet lii mu leen di waxal ni illa zikrun, ndare muy am waar, wa quraanun ak alquran mubinun bi biir. Allahu akbar. Muhammad li mu wax nii du way de, am zikr la, am waar la, alquran bu bir la. Ñu ne ko waaw borom bi, alquran lan mooy rôlam, lan mooy liggéeyam? Mu ne dafa ñëw li yunzira, ngir mu waar man kaana xayyan, kuy dund. Alquran ñi dund ko moom de, ñi dee bokkuñ ci. Sénégal nag ku dee rek ñu préparé la kaamil, jàngal leen ko kaamil wala du tàlli. Fekk paa yi jàng kaamil ñoo dul tàlli, parce que da nga leen di fay pour ñu jàng, boo leen fay du ñu am dépense. Moo tax ñu naan la jàngal ko kaamil balaa moom 40 fan, su ko mooyee du tàlli. Fekk ñoom ñoo tàlli, mais jàngal ko kaamil amul fenn ci diine islam bi, xamuñu ko, dañ koy caaxaane. Ku saa boo ko waxee nag waxkat yépp jóg, ndax ñi koy def kenn du am jàmm, ñépp a jóg commencé waaw moom day kii nangam nangam nangam. Déedéet, alquran dafa ñëw li yunzira, ngir mu xuppo man kaana, ka nga xam ne nekk na xayyan di aji dund. Démb laa dégg benn affaire bu ma jaaxal ci benn plateau, benn waaye daal mi ngi toog, aaya bu nekk mu ne 4444 nga koy bind. Ma daa yow nar ngaa bind ba dee de, 4444, 4444. Ma ne ndaw yi 4 xanaa mooy 4 4 4 4 4 bokk. Ma ne dama to bañ woon le 4 avril 1000 xanaa 444 bokk la bëggoon ak adat bokk. Aaye bu ne mu ne nga def ko. Te li ma gën a jaaxal, ñi koy posé question ñoo ko ëpp xaalis moom. Mais moom nee na moom day créer wërsëg quoi. Boo bëggee yëkkatiku, boo bëggee tur, boo bëggee nangam, 4444. Fan ngeen jëlee lim bi? Fan lañu ko jëlee? Duñu la ko wax. Mën nañoo mer nag, waaye ñu baal ma. Diine nag du loolu. Diine nekkul ay 5555 ak 12767 ak 14444 ak yooyu ay caaxaan la. Yahudi yi ñoo ko daan def, ñoo ñu ko bàyyee. Ñun julli ñi ñu foog ni ci diine bi la bokk. Da nga jël sa benn aaya rek commencé limal 4444 nga bind. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 4444, inna ataynaakal kawsara 4444. Yow boo naree def loolu kay jaru ko, jël kaamil bi nga xooj ko rek nga sangoo, wala nga jël ko nga takk bokk. Dañ ñuy dofloo, dañ ñuy nax. Loolu bu amoon yonent bi jàngale ko. Saxaaba yi dund nañ ba dee, xamuñu xaatim, musuñoo xaatim, musuñoo adat. Amul ci saxaaba yi ku mës a utiliser loolu. Ku la wax ni am na day fen. Wallahi alladi laa ilaha gayruhu du la indil benn mbir bu wer nañ ne la saxaaba sàngam doon na xaatim. Wallahi alladi laa ilaha gayruhu, ku la ko waxal day kàcci, ñu baal ma ci wax ci. Ku la ko waxal day fen. Ñépp nag jóg bëgg a mer, commencé yuuxuwaat nangam, mais ku la ko waxal waxul dëgg. Alquran daal li ko yëkkati li yundira man kaana hayyan. Yow miy dund jàng ko, balaa ngay bind 4444 di ko takk kay, demal nga jàng téere bi. Yow jàngaloo téere bi, nekk directeur société, jàngaloo alquran, xamoo ci dara, ñu ne la bind ko takk ko da nga tekki. Fooy tekkee? Tekki ajuwul foofu. Ñun Yàlla indi wuñu pour ñu ne wërsëg moo ñu fi taaj, daf ñu indi pour ñu jaamu ko. Wërsëg Yàllaa ko gàddul boppam, Yàlla moo ko gàddul boppam. Borom bi nee na wa ma min dabbatin fi l ard illa ala llahi rizquha. Kon alquran dafa ñëw li yunzira man kaana hayyan, dafa ñëw ngir di waar ñiy dund. Te it nag wa yaxiqa, nee na mu daa di ay. Lan mooy ay? Mu nekk xujja, nekk lay. Kan lay nekk lay? Alal kaafirina, ci yéefar yi ak jullit ñi sàggan. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ko ñëpp incha allah. Ba darsi bi di ñëw. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أيها المسلمون، أيها المسلمون.
Daarul Birr TV.
La télé de la droiture. Vous pouvez suivre les prêches de Oustaz Oumar Ahmed Sall sur les réseaux sociaux. L'application Darul Birr est disponible sur Google Play et vous pouvez aussi visiter notre site web www.darulbirr.com.